Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen ay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Te nag dañuy wax ci benn actualité, maanaam coronavirus. Dëgg la, defoon nañ ci ab vidéo, mais contexte yi bokkul, parce que boobu dafa concerné woon sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi dund Chine. Bi yoon nag jàngoro joojee di coronavirus dafa dugg biir Sénégal, ab doomi France moo ko fi indi, muy premier cas ci biir réew mi, wala sax mën nañ ko tuddee troisième cas, parce que bu ñu sukkandikoo ci chef de service des maladies infectieuses bu hôpital bu Fann, muy professeur Moussa Seydi, am na ñaari cas yu ñu recevoir foofee hôpital Fann, te actuellement ñooñee ñi ngi am tan bu baax a baax. Loolu rek mérité na réflexion bu yaatu, parce que naka la ñu mën a amee ñaari cas ci biir réew mi te defuñu benn communiqué pour xamal sénégalais yi? Parce que bu dul dara, ñooñee amoon nañ ay yeneen contact ak ay doomi aadama, te ñun ñëpp xam nañ ni jàngoro ji niñ koy wàllantee dafa yomb torop. Donc am na ci yu doy waar ci mbir mi, te yooyu yëpp dañ ko waxtaanee ci vidéo bi, maanaam naka la suñu njiit yi sàgganee ba coronavirus dugg ci biir réew mi, parce que ñiy suivre di analyser bu baax, lii bettu leen, parce que defuñu benn dispositif bu jaar yoon pour xool ñiy dugg ak génn ci biir réew mi, waaye itam am benn suivi boo xamante ni jaar na yoon. Balaa ñuy sori itam, bëgg nañ souligner benn mbir bu ndaw, mooy ñi ne ci réseaux sociaux yi di wax naan coronavirus amul biir Sénégal. Ñoom ñooñee di jibal ay kàddu que ni gouvernement bi moo ko créé pour divertir askan wi. Jàpp nañ ni ci cas yu ni mel, il faut que ñu sérieux tuuti, teg de côté ay discours politique, moo xam foo mënti bokk ak képp koo xamante nii yaa ngi koy teel tànk, parce que dañuy wax ci benn problème de santé publique. Tey cas bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir réew mi, maanaam doomi France bi nga xamante ni jàngoro ji dal na ko, ab institut boo xamante ni nii ay professionnels de la santé ñoo fa nekk, ay sénégalais yoo xamante ni jàng nañ ay dizaines d'années, am seen laboratoire, seen yoon newu ci politique. Ñoom caytu ak càmbar yenn virus yi mooy seen liggéey, xam li ñu naan éthique ak déontologie professionnelle. Ñooñu ñoo seet waa ji ne dafa amee jàngoro ji di coronavirus. Yow jàngoo médecine, demoo Institut Pasteur pour laaj leen ba xam kiñ fi indi réellement dafa feebar, amoo benn information bu leer, yor sa ordinateur wala sa téléphone portable, bind ci internet bi ne ministre bi waxul dëgg, jàngoro ji amul Sénégal. Jàpp nañ ni nag erreur wala crime bi gën a mag mooy nga def ci bopp sénégalais yi que jàngoro ji amul ci biir réew mi, maanaam bu leen fagaru, bu leen jël seeni matukaay, ba nag ñaanuñu ko Yàlla jàngoro ji tasaaroo ci biir réew mi. Jàpp nañ ni instant bii nii li war képp ku ñuy may nopp di la bàyyi xel mooy nga xamal sénégalais yi jàngoro ji ni muy manifesté woo. Daan ci ñëw ci njeexitalu vidéo bi. Bu ko defee képp ku gis lu nduroog jàngoro ji di coronavirus, kookee mën a dem ñu seet ko, teel ko faj, parce que il faut que ñu dalal aussi xelu sénégalais yi, ndax jàngoro bi di coronavirus, buñ ko teelee nemmeeku, teel la saytu, teel la jël en charge, yow mun nga bañ a ñàkk sa bakkan. Li ñu war mooy expliquer sénégalais yi naka la ñu mën a fagaroo ci jàngoro ji, leeral leen ko, te loolu lépp daan ci ñëw ci vidéo bi nii. Su ko defee suñu borom musul ñu ci jàngoro ji. Mais taxaw naan jàngoro ji amul Sénégal ba nar a lor say moromi sénégalais, loolee njuumte gënu koo rëy. Li ñu war a leeral kay mooy naka la suñu autorités yi sàgganee ba coronavirus bi dugg ci biir réew mi. Ñun Sénégal, yan moyen la ñu am pour aar bépp doomi aadama, mais itam xool naka la ñuy fàggoo. Yaakaar nañu loolu tey mooy question bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir réew mi, bettul ñenn ñi. En tout cas ñi nga xamante ni ñi ngi analyser dugg beeg génn bi ci biir réew bi di Sénégal, rawatina zone yi nga xam ni dañ ci constaté cas coronavirus yu bari, ñooñee cas bii nga xam ni dal na Sénégal bettu leen. Parce que erreur bi ci njëkk mooy bàyyi doomi aadama yi di dem ak dikk comme ni mu leen neexee ci yenn dëkk yi nga xamante ni coronavirus bi dafa tasaaroo, muy Chine, Corée du Sud, Italie, Japon ak France. Nit ñi di dem ak dikk comme ni mu leen neexee te amul benn contrôle bi ci war, amul benn suivi boo xamante ni jaar na yoon. Te pourtant kenn ci ay waajuru étudiants sénégalais yi nga xam ne ñi ngi nekk Chine alerté woon na autorités yi ci émission bii di Diine ak Jamono.
Ñi nga xamante ne ñu ngi nekk Guangzhou, ñu ngi ñibbisi. Am na Sénégal yu jógee foofu di ñibbisi.
Am na ay Sénégalais yu jógee Chine di ñibbisi, mais
am ay Chinois sax yu jógee, Chinois yu jógee sax Guangzhou di ñëw fii.
Di ñëw.
Waaw, moo tax actuellement nii, li docteur wax nii, c'est vraiment lu jar a xalaat la, parce que tey jii bu ñu demee ba tey jii suñu président di ragal ay doomam dugg si fii, damay dégg dugg si fii ndax danger. Léegi moom muy bàyyi ay Chinois yu jógee Guangzhou ak feebar ni mu mel actuellement di dugg si fii. Ba pare keroog may dégg docteur kii, directeur de kii, directeur de la santé, nu mu tudd sax, directeur Mamadou Ndiaye xaw ma. Di de la prévention, voilà, mu ngoog. Di wax ne actuellement gars yi y a 180 personnes yoo xamante ne dugg jóge nañ Chine dugg fii. Mais li mu expliqué man dafa dawal sama xel.
Lu mu expliqué?
Parce que dafa ne Maa ngi ko seetaan keroog jàkkaarloo. Mu ne gars yi ku ñëw dañuy jël sa carte d'identité, astafurlah, sa passeport, photocopie ko, jël sa numéro téléphone, ne la ñibbil, ku sa yaram tàngee nga wooñu. Yow sax kii dafa tiit quoi, Pape kii mu tudd Papis Diaw la ko. Mais docteur, man nga tam tiital na ma de. Yow sa quarantaine mooy nga jël photocopie passeport am, photocopie ko, jox, jël numéro carte d'identité bi, da ko sa yaram bu tàngee. Mais yow kooku ren mu bu tàngee doomam bu koy may ndox sax mën naa dee, mën na ko wàll feebar bi, parce que loolu man dafa ma tiital déjà. Sama doom te wax na ma ko, nee na ma papa, mu ne ma li ma jaaxal mooy moom njëkk wax sax na ma boobu léegi man na 15 jours na ma actuellement nii Macky Sall mu ngi bañ ay doomam ñëw fi di ragal peut-être ñu contaminé te ñun dara jotuñu, feebaruñu, dara jotuñu.
Moom mën na ci dëkk ba moo la wax loolu.
Mu wax loolu, mais moom actuellement nii.
Parce que loolu jar na leeral, mooy xale yi fa ñu nekk feebaruñu.
Dara jotul leen.
D'accord.
Mais dégg, wallahi lazim, dara jotul leen. Mu ne ma actuellement am na ay chinois yu dugg, man moom ma ko wax te ñu ko wax ñu dugg, ma ne ko mu ne ma vérifier leen, am na ay chinois yu dugg actuellement si biir Sénégal ak ñuy jógee Chine ñoo xamante ne du ay chinois, ay sénégalais lañ.
Sénégalais lañ.
Du jógee foofu rek, mais ku si nekk feebar mën na la jàpp.
D'accord.
Léegi ñu ñëw du dugg ci réew mi, ñu ne quarantaine bi mooy jël sa photocopie passeport, jël sa quarantaine. Man quarantaine boobu man maa ngi su ko dégg, man xaw ma.
Kàddu yi nii mi ngi ko yëkkati woon bésu alxamis 20 février ci atu 2020. Ñi seetaanoon émission bii nii, premier cas coronavirus bi ñu nemmeeku ci biir réew mi bettu leen benn yoon. Parce que non seulement dëkk yi nga xam ne coronavirus bi dafa feeñ, nit ñaa ngi fay jógee di ñëw Sénégal comme ni mu leen neexee, mais aussi bu ñu yegsee aéroport Blaise Diagne, amul benn contrôle bu sérieux boo xamante ni ñu ngi koy amal pour xam ba xam ñooñee dugg nañ ci biir réew bi ak jàngoro bi wala déet. Comme niñ ko déggee ci intervention wu kenn ci waajur étudiant sénégalais yi nekk Chine, nee nañ bu ñu yegsee, maanaam ñuy tukki Chine ak yeneen réew yi nga xam ni dafa am jàngoro ji di coronavirus, ñooñu bu ñu yegsee aéroport Blaise Diagne dañuy photocopier seen passeport, jël seen numéro téléphone, ne la ñibbil, boo sentiree dara rek nga def ñu signe. Léegi imaginer leen nit ki amee jàngoro ji, diggante bi muy dem këram, taxi bi mu dugg, nit ñi muy jëflanteel, contact yi mu am ak waa famem wala ay dëkkandoom, maanaam en moins de 24 heures mën na wàll jàngoro ji ay doomi aadama yu bari. Ndax lan? Sàggante suñu autorité. Beneen mbir mi mooy nax gi ñu suñu autorité yi di nax, maanaam di dalal suñu xel yi ne jël nañ seen matukaay ci mbir mi, alors que demeewul noonu. Bi coronavirus bi commencé tasaaroo ci yeneen réew comme Italie, France ak yeneen réew, dañu ne mettre nañ en place benn xarala, maanaam un système de surveillance boo xamante nii day détecter automatiquement température bépp passager boo xamante nii débarqué nga biir Sénégal. Léegi question bi ñuy laaj mooy français bi nga xamante ni dafa amee coronavirus te nekk Sénégal jamono ji, bi muy dugg ci biir réew mi, ana système bi nga xam ne mooy détecter température bépp passager? Kon ñoom dañu lajji foofu noonu. Ba tey ñun dara wóoruñu que am nañu jigee bitim réew duggaale ak jàngoro ji te kenn xamu ci dara, ñuy jëflanteeg ak ay doomi aadama ba léegi ci mbedd yi, ci bus yi ak ci yeneen bërëb, te alors que ñu ngi sooxaale ak jàngoro jooju noonu. Te bu ñu seetloo, loolu moo dal doomi France bi fi dugal jàngoro ji. Mi ngi ci biir réew mi depuis le 26 février, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk wér-gu-yaram ci biir réew mi, muy Abdoulaye Diouf Sarr.
Man bi ñu gisee loolu, suñu équipe yi dañoo dem immédiatement def prélèvement. Bi ñu defee prélèvement, ñu yóbbu ko effectivement fu ñuy wax service des maladies infectieuses pour mën ko fa téye le temps que résultat yi gën. Patient boobu nationalité française la am, mais mi ngi nekk Sénégal depuis 2 at ak ñaari doomam ak soxnam. Dafa demoon dëkk France, précisément fu ñuy wax Nîmes, ci benn station de ski bu nekk dans la région bu ñuy wax Auvergne-Rhône-Alpes. Nekk na fa ci période 13 ba le 25 février, dellu ci Sénégal le 26 février.
Léegi ñun question bi ñuy laaj mooy depuis que doomi France boobu noonu duggee biir Sénégal, maanaam le 26 février, est-ce que remonté nañ ci activités yi nga xamante nii jot na ko amal, maanaam seet bépp doomi aadama boo xamante nii amoon na contact ak ñoom, bërëb yi mu jot a fréquenté Dakar, pour xam ndaxam jotu ko wàll ñeneen laataa muy dem hôpital? Ay laaj la yoo xamante ni ëlëm na suñu xel, parce que ku waxal dëgg rek, suñu autorités yi wóolootuñ leen. Wóolootuñ leen parce que ñoom ñoo waxoon ni teg nañ ab xarala aéroport buy ceytu képp kuy dugg ci biir réew mi. Système boobu noonu échoué. Wóolootuñ leen parce que ñoom du ñu jox la bonne information, maanaam du ñu jox xabaar bi wér, parce que ndekete am na yeneen ñaari cas yu amoon ci biir réew mi te kenn xamu ci dara. Xibaar bi ki ko xamle mooy Moussa Seydi, di chef de service des maladies infectieuses ci hôpital bi di Fann.
Et dire que les deux patients aussi que nous avons reçus se portent bien. Nous, on ne s'inquiète pas outre mesure par rapport à leur état de santé, mais comme l'a dit Amadou, la prise en charge, le challenge, C'est de prendre en charge correctement le malade et d'éviter la contamination intra-hospitalière. Ne l'oublions pas, cette maladie a tué beaucoup de personnes qui travaillent aussi dans le système de santé.
Léegi nag ñun question bi ñuy sampaat di ko laajaat jëmale suñu autorité mooy lan moo tax ñu nëbboon ñu ñaari kaawu coronavirus yooyu noonu? Ñaari cas yooyu noonu ñan la exactement? Ay sénégalais lañ wala déet? Ba tey indi wuñ ci benn leeral, alors que xamuñ ba xam ñooñee jot nañoo wàll ay nit te xamuñ ci dara. Kon ñoom pour l'instant dañoo lajji parce que non seulement dañoo sàggan, ñaareel bi mooy duñu communiquer ak sénégalais yi. Léegi nag li am ba des mooy xamal sénégalais jàngoro joojee di coronavirus pour que ku ci nekk non seulement nga mën a teel a dem ci bërëbu fajukaay boo nemmeekoo yenn signes yi, waaye itam jël say matukaay pour aar sa bopp. Jot nañ ko souligner sànq, li ëpp ci jàngoro ji di coronavirus di manifesté woo mooy put guy métti, grippe bu jéggi dayo, biir buy daw, sëqët gu métti, waaye itam am jafe-jafe pour noyyi. Donc képp ku gis si ñu nu mel wala ku la jege, ñaanuñu ko Yàlla, li gën mooy nga teel a dem ci bërëbu fajukaay ngir ñu defal la analyse, teel a jël en charge. Parce que li nit ñi war a comprendre mooy buñ ko teelee nemmeeku jàngoro ji mën nga jotaat sa wér-gu-yaram. La plupart ñi muy rey mooy ñi nga xam ni teeluñu ko xam, teeluñu leen jël en charge. Mais boo ko teelee nemmeeku, dem ñu ceytu la, xool la, teel a faj, yow mën nga mucc. Beneen mbir bi mooy faggu, maanaam yenn comportement yi nga xamante ne nii war nga ko sàlloo pour mucc ci jàngoro ji, waaye itam mën a aar ñeneen. Bi ci njëkk mooy raxas say loxo ak saabu wala beneen produit saa yoo duggee sa biir kër wala nga yegg ci sa bërëbu liggéeyukaay. Booy sëqati itam wala ngay ñandu, nga utiliser mouchoir, boo ci paree sànni ko foo xamante nii ay tut tànk duñ ko mën a jël. Boo ko amul, booy sëqat nga couvrir sa gémmiñ sa loxo pour bañ a lor keneen. Pour ñi nga xamante ni nag dañuy fréquenter fooy mbooloo nekk, mën nañ utiliser masque pour non seulement aar seen bopp waaye itam musal ñeneen ñi. Donc jàngatu tay bi loolu woon, xamal sénégalais yi sàggante gi suñu autorités yi sàggan ba jàngoro ji di coronavirus dugg ci biir réew mi, waaye itam joxe quelques recommandations pour que ku ci nekk jël say matukaay ba mën a mucc ci jàngoro ji nga xamante ni nuñ koy wàllante dafa yomb trop. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.